Salaamaaleykum mbokki askan wi, encore une fois di leen nuyu bu baax baax, di leen wax ni ngeen ko bëggee noonu rek lañ koy xel di defee ak yéen. Yegg si leen ak jàmm fii ci Jëri Jëri TV. Tey tubaarkàlla macha allah duñ koy defee, tey ñu ñëw fekk suñu yaay joo xamante ne bii macha allah moom itam bokk na ci kër gi, moom itam mag la ci ki nga xam moom moo di Bakane Seck. Ñu fas yéene waxtaan ak moom tuuti ci jaar-jaaru Bakane ak li nga xamante ne tey moom la réalisé teg ko. Yaay booy, duñ def lu dul bàyyi la nga daal di nuyoo, ñu dugg ak yow ci waxtaan bi. Dalal ak jàmm.
Asalaamaaleykum, maa ngi sant Yàlla, di julli si yonent bi tedd bi, di ñaanal suñu ñaari waajur, di ñaanal sama caati yaay bi di Bakane Seck. Lii mu sumb nii, yàlla na ko Yàlla yeggale si barke yonent bi.
Yaay booy, ci biir loolu, balaa ñuy ñëw ci li nga xamante ne moom la sumb, dañuy ñëw sa diggante ak Bakane, ndax nee nañ loo xam Demba ma Demba gën laa xam boppam, te nit ki boo bokkee ak moom, yow yaa ñu mën a wax kan mooy moom. Ñu bëggoon xam exactement nga expliqué ñu kan mooy Bakane Seck.
Bakane Seck kooku mooy doomi réew mi, mooy mbokk Sénégal. Kooku ajaratu Juma Jabaay mooy yaayam, kooku maa fara lamb mooy baayam, Milaan Sàmb mooy yaayam, yàlla na xippee àjjana. Bakane Seck mooy caat ci famille bi, waaye Yàlla moo ko def macha allah muy kilifa ci famille bi. Bakane Seck mooy xale bi nga xamante ne xale bu am yar, xale bu am sutura, xale bu teral ay waajuram, xale bu teral képp ku mbokkal. Yaayam da ko ñaanal, di ko ñaanal, di ko ñaanal ba bu ko suñ borom di jël ci biir këram gi la ko jëlee, fi la wàccee liggéey. Mu jël ay responsabilité am nag ci yaayam. Ñun ñu bokk ak moom day bàyyi, mu ne ñu taxaw leen nen lu war ci sama yaay man maa koy def. Indi yaayam teg ko ci clinique, def na fi 2 weer Yàlla doo ko wàcc liggéey. Bakane ba muy tëgg ndëndi pot la yore yaayam. Di dem Gàmbi di ànd ak gaynde yi di tëgg ay sabar. Bu demee luñ ko fa jox muy weccet mu koy dajale, su ñëwee da koy jëndee ay saaku ceeb jox sama yaay. Te boobu ay magam sa biir kër, xale waale wu ko, boobu sama papa ngi dund. Mais nag dafa nekk xale, Yàlla teel a def lii mu gëm nii, Yàlla teel ko ko def mu gëm ko, mu nekk responsabilité. Kenn merewu ko Seck ji, kenn merewu ko, mu nekk ci li mu nekk. Bakane su tukkee ba ñëw day ñëw indi li mu am ne sama yaay, yaay mu ne ko am, mu ne ko wax ma loo bëgg ma defal ko.
Ndeysaan.
Sama yaay ni ko bëgguma dara, yëkkati li may sarax, li si des demal nga jox sa jabar. Mu ne ko wax ma loo bëgg ma defal ko. Muy dund ak sama yaay loolu, di ko dund ak sama yaay, wàcce Vieux Seck mi nga xamante ne mooy taaw. Liñ naan bu taaw baaxee kenn ku ci topp rek da ngay baax. Moom moo njëkk a yóbbu sama yaay Màkka, muy sama taaw yaay, uuf sama yaay, yërëm ñu. Sama papa gaañu, xamuñu kenn ku dul sama yaay lañ xam ak Vieux Seck taaw. Mu yor ñu rak, yar ay rakkam nag ci discipline, naanuñu sàngara, tuxuñu yàmbaa, sàccuñu, def ñu leen bu dul rek gëm li leen seen maam bàyyee ba Yàlla may leen si teraanga bii leen ci Yàlla may.
Macha allah, li nga wax am na solo ci témoignage bi nga xam te moom moo di Bakane Seck. Waaye ba tey nee nañ nit lépp lu muy def rek dafay nekk loo xamante ne bi daf cee gis avancement. Donc moom aussi mu teg di ramper ba teg loo xamante ne bi mën naa ne tey nit nekk na ci musique sénégalaise ba bàyyi te amul lool, muy studio bi nga xamante ne tey moom la teg, muy Jëri Jëri studio. Lan nga ñu mën a wax ci loolu, yaay booy?
Ah, loolu nag liggéey ndeyam la ak barke baayam. Bakane Seck, li ma la wax sànq moom laa lay waxaat ci moom, dafa am ñaani waajur, dafa ubbi studio, dinañ dégg leneen lu raw studio, parce que nag dafa am lu mu dund ak ay waajuram. Man maay taaw yaayam bu jigéen, ba sama yaay di dund la ma def yaay, ñoom ñëpp maa leen yar, ba ñu gimmee laa leen indi fii Dakar, yore leen sama kër.
Ndeysaan.
Ñu nekk ak man, xamuñu woon sama yaay. Sama yaay doom bu mu am rek, soo demee ba am 8 mois rek mu feral la jox la biberon, ndax kenn dàqu ko woon fecc Sénégal. Dem na ba Mali fecc fa, ànd ak ñoom Ndeye Khady Niang moo leen gagné prix boobu. May yore samay rak, ñoo yàq sama jàng. Bakane na gëm nag boppam. Dafa gëm boppam de, lii mu am nii dafa gëm boppam. Xam ci fi mu bokk moom mooy fan. Kooku Yëmu Góor Sekk mooy baayam, Yëmu Góor Sekk Samba Maysa Sekk moo ko jur, mooy maami Bakane Seck. Europe foo dem rek boo wàccee di nga dégg histoire yi maami Bakane Seck, muy Samba Maysa Seck mu jur baayam.
Mu bokk ak Alaaji Ali Guèye Seck mu jur Jéey Baaba mi si biir, ñoo bokk benn baay. Alaaji Ali Guèye Seck ba mu demee Bamako yóbbu sama ñoom yaay ñuy fecci, mu ànd ak ñoom Ndey Xadi Ñang, sama yaay gagné prix bi. Papa yi Ablaye Dieye mii di Alaaji Ali Guèye Seck moo tëgg bañ may ko fas ak nit ak noppam, muy làkk bambara, mu ne du ma ko yóbbu Sénégal di ko fa sonal, teg ci 30,000 delloo leen ko.
Ndeysaan.
Kon Bakane bu tëggee war naa tëgg, bu tëggul war naa tëgg.
Ndeysaan, loolu am na solo yaay booy li nga wax nii. Waaye itam ci biir loolu nit koo gis soxla nga koo xamante ne bi moom moo lay conseillé, te dafa nekk ci milieu boo xamante ne bii lu nekk a ngi ci, ku nekk a ngi ci. Donc tey boo ko doon jox conseil moom Bakane Seck en tant que yaay booy, ndax nee nañ magu yaay moo di yaay, rakku yaay moo di yaay, waaye tamit mag moom moo di yaay. Donc yow en tant que yaayam, loolu laa mën a wax, tey boo ko doon jox conseil ci musique sénégalaise ak studio bi nga xamante ne moom la ubbi, ban conseil lay doon?
Conseil bi ma koy jox mooy ay magam ñooy conseiller, ku mel ni Vieux Seck, ku mel ni Aziz Seck, ku mel ni Thio Massayer Mbaye, ku mel ni Alsane Diougua. Ci ñooñu laa koy jox conseiller. Su ma jógee si ñooñu ma jox ko conseiller ci suma jigéen Ndour. Kooku ba sama yaay wàcce liggéey daf ñoo yónnee ay junne yu bëree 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 bëri.
Ndeysaan.
Balaa moo ñëw Baaba Bay di maan ñu jiitu fa. Nga xam ne Bakane ci moom la njëkk a jaar ci musique.
Dëgg la.
Moo ñëw Kaolack wàcceel ñu 2 tonni ceeb, jox ñu 1 million, nañu dégg leen seen yaay.
Ndeysaan.
Mu ko jox conseil, si ñoom laa koy jox conseil.
Yaay booy, tey boo doon tëj tey lan ngay tëjee?
Li may tëjee mooy sant Yàlla, julli si yonent bi. Bés bi laa doon xaar te yegsi na.
Dëgg la.
Di ko ñaanal jéegam bi Njaay Taala Bakar ko du Yàlla bàyyi ko moom, kenn bañ a séddale dara gannaaw. Sama yaay dafa feebar nekk ci biir këram bii, mu munoon koo daw, ndax indi nañ sa goro jëlee ko si dëkk indi ko sa kër nga di ko daw.
Ndeysaan.
Waaye balaay naan sama yaay day naan ba desal mu doog a naan. Su naanee jox ay doomam ñu naan, di dawal sama yaay, xaaru si Bakane tey, xaaru si kenn. Oto bi jógee Amérique la gaare ci buntu kër gi, jëndal sama yaay ay ñami jabetam yu muy lekk.
Ndeysaan.
Te xaaru doomam. Ma koy ñaanal lépp lu muy xaar ci biir kër gi, Yàlla na ko ci Yàlla jotale. Yàlla bu ko génn kenn xatal ci biir këram gi. Yàlla bu mu fi gis lu mu ragal. Sama yaay daf doon wax Bakane sama caat bu góor, waaye Minaas Njaay mooy sama caat bu jigéen. Ma koy ñaanal nag moom Bakane Seck jërëmi ci mbéy, Yàlla na yeggalee sa goom. Lu mun ren bu déwénee Yàlla na mun lu ko raw.
Amiin.
Taawi ndey mooy ndey, te lu ma ko ñaanal da koy dal. Bakane Seck ku koy xool nanga ko ne jàkk bañ koo piis.
Ndeysaan.
Sama caat yaay moom ku koy xool nag ne ko jàkk te nga bañ koo piis.
Dëgg la.
Dina yeggalee sagoom te dara du ko kal ci àddina.
Dëgg la waay yaay booy.
Ci kàttanu suñu borom.
Incha Allah ñu ngi lay Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax yaay booy.
Kontaan naa si yéen.